وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma bikum min nicmatin fa min Allah. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, mbokk yi wettali ko seen télévision Tawhid TV, tey topp seen émission bi di Alhuda, ngeen di ko ànd ak seen mbokk Abou Taha Mouhamed Alioune Guèye ci aljuma ju nekk. Ñëwaat nañ indil leen jotaay bi Alhuda. Alhuda nag, ni ngeen ko xamee, mooy émission bi yittewoo téere borom bi ci Tawhid TV, ci jàng ko, jàngat ko, génn ci ay njëriñ, jëriñu ci, waaye bokk ak suñu mbokki jullit. Tey ñaan Yàlla lépp sell. Neen ko daan defee jamono ju nekk wala li ci ëpp, saa bu ñu ñëwaan daañu jël ab barab ci Alquranul Karim wala jenn laaya wala aw saar, jàng ko, jàngat ko. Yoon woowu incha Allah ci la ñuy woy tey, bëgg a duggaat ci Alquranul Karim bi taxdiid ci Suratul Baqara, génne ay aaya yoo xamante ni jamono jii ñu toll baax na lool jullit ñi nafar ko, ndax ñu jub jaamu Yàlla gu rëy gu màgg goo xamante ni daa bokk ci ponk lislam, mooy aj. Kon ñu génn fa ay laay yoo xamante ni day wax ci wàllu aj, jéem cee xool nan lañ cee jëriñoo, nan lañ cee jëriñoo suñu mbokki jullit, rawatina ñi nga xam ne Yàlla dina dogal ci ñoom ak aj ren incha Allahu. Di ñaan Yàlla mu nangul ñëpp. Jotaay boobu niñ ci daan àndeek sunu doomu ndey al Ustaz Abdou Aziz Thiam Lélé, mu di fi wuutu al Ustaz Makhtar Sylla bu amee ngant. Moom la ñu àndalaat tey, waaye am gan gu mag, al Ustaz Mouhamed Alamine Dramé. Incha Allah daañu ñëwaat ci moom ci kanam tuuti, présenté leen ko. Lu jiitu loolu, damay bàyyi Ustaz Abdoul Aziz mu nuyoo, dalalal ñu sunu gan. Ustaz Abdoul Aziz, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Na li ma lay faral di wax rek, tey moom da ngaa sañ si waat.
Ndeysaan.
Xamul lu ko waral tey.
Ndeysaan.
Macha Allah, ñu ngi leen nuyu bu baax, di la ziyaara, di am mbégte bu baax a baax ci saa su ne ni ñu la koy waxee rek, ci émission bi nga xam ni am na solo lool ci ñun. Bu ñu fi toogee di wax pour nit ñi jariñu, waaye dañ ciy yëg suñu bopp ak jariñu ba pare, balaa cee kenn di jariñu. Kon am solo gi mu njëkk am solo rek mooy ñun ñi fiy toog dinañ ci jariñu lu bare bare bare. Yal na Yàlla boole def lépp mu nekk barke incha Allahu rabbi. Di nuyu bu baax sunu gan gu tedd gi, ñoom Mouhamadul Amin Dramé. Di ko nuyu bu baax, di ko dalal, di ko ñaanal Yàlla. Lii ñu nar a waxtaane nga xam ni jub nañ ko, muy jaamu Yàlla goo xam ni dafa bokk ci yi nga xam ni jullit bi mënu koo ñàkk a def ci bu ko mënee. Ak ca nañu koy waxee, mu nekk jaamu Yàlla boo xam ni at mu jot day ñëw, te ñu bare bare bari di ci réere lu bari. Dama koy faral di wax, yaa ngi wax aj. Mu nekk loo xam ne buñ ko waxee ci baatu wolof mooy la ngay aj dafa war a kawe kon.
Ndeysaan.
Dañ koy aj ba mu kawe kon. Ba pare boole ci fii ñu dëkkee ci Sénégal, bari ci ñoo xamante ne bi ñoom demuñu pour aj, mais dañoo dem Màkka rek. Ndax balaa ñuy dem ñi ngi def li yàq seen aj taxamuñu ko. Kon tey nag bu ñu duggee ci thème boobu, dafa nekk thème bu am solo boo xam ni ñi ko war a seetaan, maanaam ñi koy seetaan ñëpp dañ cee war a jëlee njariñ lu bare bare bari. Ñu ñaanal suñu invité bi incha Allah liñ fi nar a waxtaane mu nekk njariñ loo xamante ni bi ñëpp dinañ ko jariñu te jëfe loolu incha Allah.
Allahumma amin. Jazakumullahu xayran. Lu am solo bari waar na ci Sénégalais yi ay xeeti jàmm Yàlla yu ñuy dugg te fekk xamuñu ko, dog cee dugg. Lu mel noonu moo tax Tawhid TV ci Alhuda indi thème bi ngir bëgg a yóbbal ñi war a aji incha Allahu rabbi. Oustaz Alioune Sall da ciy nettal lu xoromu, neen dañoo dem ba Màkka, benn barab, ab meer fekk ko fa ne ko: "Dama bëgg nga jàngal ma Suratul Kaafiruun." Mun ko: "Lu tax?" Mun ko: "Dégg naa ne ñaar rakka yi ngay julli fii da nga ko ci jàng." Mun ko: "Bàyyil bañ dellu Sénégal." Noonu lañ leen di présenté sunu gan kon, al Oustaz Mouhamed Amine Dramé, Daarul Istiqaama. Waaye présentation boobu yi bëgg nañ bu ko gën a yaatu. Oustaz, dañ lay bàyyi nga nuyoo, waaye mayaale ñu tuuti ci ñuy seetaan ñu gën a xam kan mooy sunu gan tey ci émission Al Huda. Asalaamaaleykum.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi ñuy seetaan ci Tawhid TV, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di am bégte ak kontante ci daral bi nga xamante ne Abou Taha daral nga ñu ko ci seen émission Al Huda.
Di ñaan Yàlla liñ fi nar a waxtaanee yëpp, Yàlla na jur njëriñ.
Allahumma amiin.
Ñaan Yàlla aussi mu dëgëral sunu làmmeñ ba ñu mën a wax loo xamante ne dina jëriñ ñi seetaan.
Allahumma amiin ya rabbal.
Ginnaaw loolu, man moom Mouhamadul Amin Dramé laa tudd, di mbokk mu doyadi, nekk fii ci Sénégal, jàngee fii, jàngee aussi Jaamil Islamiya ci Madinatul Munawwara, dellu siwaat Sénégal, di liggéey ci gouvernement bi, nekkoon professeur arabe ci lycée yi, mujjee encore ñu nekk léegi formateur ci EFI bu Dakar.
Macha Allah.
Ñuy former ñi nga xamante ne nii ñooy jàngalekat yi. Nekk aussi udu di membre ci Daaru Istiqaama, yore fa li nga xamante ne mooy wàllu commission bi taxawee wàllu njàng ak culture foofu ci Daaru Istiqaama. Ci gàttal, yaakaar naa ne loolu daal doy na comme présentation.
Macha Allah, jazakumullah xeyran. Leer na nañ ñi sunu ganu tey. Kon bi jàng jotee jàng na, bi jàngale jotee jàngale na, waaye mi ngi toll ci di former ñu toll ci jàngale ngir seen liggéey gën a mën a jaar yoon ak yor liggéey bi mel noonu ci association boobu nga xam ne moom la junju di bu ñu xam ci réew mi ci ay liggéeyam ci wàllu jàng ak jàngale. Mbokk jullit yi, nu ngi bëgg waxtaanee aj ci leen net ci ay Suratul Baqara. Xam naa laay ji njëkk a nekk sam xel mooy laayey wa atimul hajja wal umrata lillah. Al ustaaz Mouhamadul Amin, bu ñu bëggee dugg ci tomb boobu, dañuy gis ne mel na ni borom bi santaane na kon ñu aj ta matal ko, umra ta matal ko, waaye ixlaas war cee am. Itmaamul hajji wal umrati wal ixlaas fihima, lan nga ñuy duggale ci tomb boobu?
Jërëjëf Abou Taha ci laaj bu am solo bi. Balaa loolu dinañ wax ne aj Makka benn ponk la ci ponk l'islam yi, nekk juróomeelu ponk, waaye am ay conditions yu ci buur bi subhanahu wa taala wala l'islam wala sharia teg, nga xam ne nit ki dina nekk jullit d'abord, ba pare am xel wér, ba pare nekk ku majeur, ba pare am kattan ci wér gi yaram ak kattan ci moyen pour mën a def loolu nga xamante ne mooy aj googu. Bu ñu fàttalikoo aaya bi nga xamante ne fa la ko buur bi subhanahu wa taala farataale woon ci surat Al Imran, buur bi mu ngi ñu doon wax ne walillahi ala nnaasi xijjul bayti man istataa ilayhi sabila.
Est-ce que
Yàlla moom buur bi subhanahu wa taala moo farataal aj ci ñun, waaye teg ci ab condition nag, mooy ci ki ko mën.
Est-ce que
Kon mu nekk jaamu Yàlla bu xaw a particulier boo ko gam-gamlee wala méngale ko ak yeneen jaamu Yàlla yi. Leneen li tamit mooy ñu xam ne lii di aj Makka, Yàlla subhanahu wa taala ci alquranil karim, boo xoolee yeneen jaamu Yàlla yëpp, presque amul ay nuñ koy tuddee ci ay ayaat yoo xam ne da koy faram fànce leeral ko. Da ngay gis ci julli, ci azaka, sunna mooy ñëw mottali. Waaye li gën a bëri ci aj, boo delloo ci aay yi ci suratul Baqara, mën nga ne lépp presque subhanahu wa taala leeral na ko ca fa aj ba di commencé, ca yéene ba, ba fa muy jeexee ca 13 fan ca Muna, muy ayaam tashriq.
Est-ce que
Aaya bi nga xamante ne fa la ñu commencé, nga xam ne buur bi subhanahu wa taala mu ngi fay wax naan wa atimul hajja wal umrata lillah. Wa atimul hajja wal umrata lillah. Am na boroom xam-xam yi li ñu wax mooy ne aj, Yàlla nee na matal leen aj ak umra. Matal leen aj ak umra, la nga cay déggee nag mooy aj jaamu Yàlla la boo xamante ne boo ca xasee dugg, même bu dee naafila la, mënoo ci génn, da nga koy mottali. Naafila julli, nit ki mën na ko dagg. Naafila woor, comme naafila la, boo sonnee gisoo sa bopp sonn nga, mën nga ko dagg. Waaye aj mooy jaamu Yàlla boo xamante ne nii, wala ponk bi nga xamante ne boo xasee ba dugg, Yàlla nee na wa atimul hajja wal umrata, boo ci duggee da nga ko yeggali. Boo ko yeggaliwul ngir ngant bu lislaam nangu, am na lu la lislaam di teg. Dinañ ko gis ci li nga xamante ne nii mooy fi aay bi di jeexee.
Dëgg la.
Loola aussi, ginnaaw bi nga déggee ne aj boo ci duggee da nga koy mottali, di nga ci déggaat leneen lu Yàlla subhanahu wa taala di wax, mooy lillahi, mooy def ko mu nekk xaalisan li wajhillahi subhanahu wa taala.
Est-ce que
Foofu nag, jaamu Yàlla bu mu mën a doon, Yàlla subhanahu wa taala dañ ciy bëgg jullit bi bu koy def mu def ko ak ixlaas, ngir Yàlla man ko nangu, mu nekk Yàllay kese. Defee ko aussi ni ko yonente bi alayhi salaatu salaam defee woon, mi nga xamante ne def na ko ba pare ne xudu anni manasikakum, Bu ixlaas bi amee, nga def ko ni ko yonent bi alayhi salaam defee woon, Yàlla mën na def mu nekk hajjan mabruran. Te ni ngeen ko xamee, hajjul mabruur, yonent bi alayhi salaam nee na amul beneen fay bu dul aljanna. Kon nag ñu sellal yéene bi daf ci ëpp solo. Demuñu Màkka ngir dañuy suñu mbokk wala suñu dëkkandoo, doomam am na moyen, yóbbu na ko Màkka, moom mu ñu ko doon jaay. Ñun tey am nañu moyen, suñu doom tekki na, yóbbu nañu Màkka, ñu wan ko ne ko mën nañu loolu. Demuñu Màkka ngir lan? Bu ñu ñibbisee, ku ñu waxul alaaji ñu mer, wala ku ñu waxul ajaratu ñu mer. Alaaji bi, bu ñu déggoon arab, dinañ xam ne li muy tekki mooy kuy aj. Donc bu aj ba jeexee rek, alaaji ba jeex na. Waaye nag
Comme kiy julli moo tudd musalli.
Musalli.
Bu génnee
Bu génnee nekkatul kuy julli. Kuy aj tamit noonu la demee. Bu jigéenee, bu dee jigéen, ñu ne ko alxaajatu, aji aj bu jigéen. Waaye nag nit ki buy def jaamu Yàlla bu toll ni aj, moo tax Yàlla subhanahu wa taala attiré attention bi ci aaya bu njëkk bi, ne def leen ko lillahi, pour moytu ndekuloo yeneen dugg ci yoo xamante ne ni aj méttee ak coono ya ca nekk, ki ko def, nga def ko ba pare te doo ci am benn tiyaabo. Dañu Yàlla musal ci loolu. Kon nag foofu ngay gisee ne matal bi dafa war a nekk. Mu ne bu matul nag, tere nañu la. Li lay tere mën na nekk ab noon. Xam ngeen ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ba mu demee Madina, ba ca atu juróom-benneel ba, takkoon na ànd ak saxaaba yi ne dafay dem aj. Loolu moo indi li ñuy tuddee sulhul Hudaybiya. Yéeféeri Màkka yi dox digganteem ak aj Màkka bi. Ba loolu amee, kon Yàlla ne woon na wa atimul hajja wal umrata lillah. Def nañu ihram, mais mënatuñu yeggali li nga xamante ne ni mooy aj bi. Kon nag bu boobaa, ci matuk l'islam, il faut mu wax ñu, comme waxoon nga ñu ne mottali leen. Léegi am na cas de force majeure bu ñëw, wax nañu ne mënatuñoo mottali. Kon il faut nga Yàlla subhanahu wa taala du ñu bàyyi noonu, dinañu wax ne bu ngeen mënta mottali, lan moo tax mun leen mottali? Li ko taxoon a jóg mooy ñii dañu leen tere woon ñu mottali. Waaye borom xam-xam yi nee nañ li lay mën a tere nga mottali bëri na. Ab noon mun na nekk noon, mën na nekk feebar, mën na nekk gàllankoor, mën na nekk comme tey ñiy dund Arabie Saoudite, nga xamante ne boo waree aji dañ lay wutal lu ñuy tuddee autorisation, naare di ko wax tasreex. Nga dem amoo tasreex, ñu dëpp la. Yooyu yëpp dafa nekk ci, dafay bokk ci li nga xamante ne tey day dugg ci fa in uhsirtum. Bu loola amee nag, pour nga génn ci nag, famastaysara min al hadi, loolu rek moo la ci mën a génnee. Su boobaa doo ci génn te defoo li nga xamante ne mooy nga am hadi, rey ko. Hadi nag benn gëléem lay doon, wala mu nekk nag, wala mu nekk xar, wala juróom-ñaar bokk ci benn gëléem, wala juróom-ñaar bokk ci benn nag. Séddoo ko. Loolu boo ko defee, su boobaa da ngay mën a génn nag ci armal bi nga defoon, daal di mën a watu nag, daal di mën a libre. Ndax li koy tegtale, yonent bi alayhi salaatu salaam bañ ko teree mu bañ. Dafa ne woon saaba yi, bañ ko teree, dafa ne woon saaba yi, comme mënatuñoo dem, léegi dem leen ngeen taxallul. Na ngeen koy defee, rey leen ba pare ngeen watu. Ñoom seen xër ak bëgg Màkka tax defuñu ko. Yonent bi alayhi salaatu salaam ne ah, mu ne mu dugg ci Umu Salama alayhi salaatu wasalaam, ne ko ah, ñii de, ñii alaku nañ. Man may digle, man yonent, ñoom ba léegi defuñu. Umu Salama ne ko boo bëggee, radiyallahu anha, boo bëggee ñu def, génnal nga rey, boo reyee nga watu. Ñu ne yonent bi alayhi salaatu salaam ba mu génnee rey watu, saaba yi dañu doon njëkkante bay reyante ngir lan? Ngir tiit ak njàqare ci ñàkkoon a jëfee ba moom muy ñëw di def li nga xamante ne mooy loolu. Kon gis ngeen ne aaya bu njëkk bi, loolu moom la ci buur bi subhanahu wa taala di leeral ne kon nag na ngeen matal aj, comme commencé ngeen ko, il faut ngeen mottali. Bu leen amee nag gàllankoor ba tax munu leen ko mottali, su boobaa lii ak lii ak lii ak lii.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Oustaz Mouhamadul Amin, leer na. Cheikh Abdoul Aziz, feeñ na ci li mu tas kon ci njalbeenu laaya ji ni wa atimul hajja wal umrata lillah, mooy buñ ci sooboo ngant amatul ci génn ci, maanaam du da ngay sóobu ba mu neex la nga ni man daal damay bàyyi ba déwén.
Ba déwén.
Wala damay kii. Ñaareel mooy Yàlla képp a war a tax. Jeneen yéene ju génn Yàlla subhanahu wa taala amu ci. Donte Sénégal moom léeg-léeg nin koy waxee, buñ ko yéenee noonu dañu yóbbalewul yéene. Ndax dangay gis koy aji naan maa ngi siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ziyaar yonent sallallahu alayhi wa sallam lu baax la, ziyaar Medina ak yooyu.
Waaye nag bokkul ci ponki aj gi, nit mën naa aji ba ñëw te du fa jaar. Tomb boobu ak li mu junj ci ku am ngant lu lislaam nangu, yooyu sax nga xam lislaam teg na la ko ngir woyofale la ko, lan ngay taaliq ci tomb boobu ñu doog a jàll ci bi ci des?
Macha Allah, am na solo. Xam naa ni tomb la bu am solo boo xamante ne bi junj na ko. Mu nekk loo xamante ni sénégalais yi surtout war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax ñi ci ëpp, ni mu ko waxee nii, li Oustaz Mouhamed wax rek moo ci nekk. Ñi ci ëpp dañuy dem ànd ak yéene boo xamante ne bi ñoom xamuñu lan moo leen yóbbu. Kon bari na ci ñoo xamante ni, comme yaa ngi koy wax ci sa biir wax ci commencement bi, que am na koo xamante ne bi mi ngi dem parce que lan moo tax muy dem? Demuk fayantoo lay dem. Kooku kon demul pour Yàlla tax. Kooku ajiwul moom, mën naa bañ a demati. Ak koo xamante ne bi mi ngi dem waaye xam na ne li tax muy dem, Yàlla tegoon na ay charte ni boo ko mënee nii defee ko nii. Moom yegg na ci bañ koo mën, kon am na lu ñu ko teggil. Waaye moom du nangu ndogal googu Yàlla teg ci moom, moom force na dem rek. Kon am na yoo xamante ni bi yu bare bari foog nit ñi bàyyi ci xel. Daf ci wax lu am solo loo xamante ni nit ki jamono ji muy aj ci la tudd alxaaja wala ci la tudd alxaaji. Daf ci am benn anecdote bu Serigne Cheikh doon nettali. Dafa am benn waay bu mës a dem Màkka, ñëw, waaye bi mu ñëwee ñëpp ñëpp nuyu ko ziar, xam nga rek Sénégal, alaaji alaaji gi takar naa si. Waaye moom nee na mu ñëw ci Serigne Cheikh ni ko: "Man daal dama fa mel ni da nga maa iñaane sama demu Màkka gi." Serigne Cheikh na ko: "Déet, waaye lu tax nga wax ko?" Mu ne ko: "Damaa gis ni bi mu jógee Màkk ba léegi waxoo ma alaaji." Serigne Cheikh na ko: "Baal ma de, dootul amati." Na ko: "Baal ma de, dootul amati." Waaye na ko: "Yow nag bi dafa mel ni ajug yonent bi da nga ko koy iñaane, ndax musuma dégg nga ne alxaaji Muhammad."
Wallaay wallaay.
Bind bu am solo, macha Allah. Bind bu am solo boo xamante ni firi na wax dëgg Yàlla li al Oustaz Mahamadul Amin doon leeral lu am solo. Cheikh Oustaz Mahamadul Amin.
Naam.
Anwaau nusuk yan la, buñ ko mënee xam, ak ban ci xeeti nusuk yooyu mooy ajo nit ki rend ci aj?
Jërëjëf, jërëjëf Abou Taha ci laaj boobu tamit, laaj bu am solo la. Ndax nit ki buy dem Màkka, balaa muy dem war na mën a xam moom lan lay def. Bañ a dem rek ci ñëpp def nañu lii ma def lii. Waaye nga dem ci xam-xam, xam li la tax a jóg ak la nga fay fekk ak naka nga koy defee. Loolu dafa am solo ci jaamu Yàlla, ndax paasu Màkka cher na cheraay boo xamante ne Nit ki ren a ci raw.
Waaw, ren a ci raw sax.
Ren ñu ngi wax 5 millions, diggante 5 millions ba 4 millions. Xam nga loolu, nit ki bu ko xasee ba dépensé, war na ci sonn ba bañ ko nekk lu mu perte.
Dëgg la, dëgg la.
L'islam dafa ñu jox ñetti façon aj. Ku nekk ngir ni ñu koy waxee toujours rek, l'islam ci mbaaxam, Yàlla subhanahu wa taala ak l'islam ci bëgg a yombal jullit ak kenn ku nekk fa nga mënee. Ndax bu ko neexoon mu ne def leen nangam te dañ koy def même buy métti. Waaye daf lay ubbil bunt, jox la choix, nga tànn sa bu la neex. Ñetti façon aj moo am. Dafa am bu ñuy tuddee al ifraat.
Al ifraat.
Ifraat moom la mu tekki mooy wéetal. Bu ñu waxee wéet nag mooy benn.
Waaw.
Ci dañuy ñëw ba naan wéetal Yàlla. Kon kennal ko, xam ne moom kese mooy Yàlla. Moom dong mooy Yàlla. Ndekete am na aj tamit boo xamante ne moom aj kese ngay def. Aj kese boobu nag, jullit bi bu ko neexee mu tànn boobu ne man aj kese lay def, dinañ ko faram-fàccee. Su ko neexee mu ne man damay def aj bu ànd ak umra, waaye dama koy séparer. Ñu tuddee ko Dafay umra ba noppi daal di aj.
aj ba noppi.
Loolu ñu tuddee ko tamattu, muy yóbbalu. Damay yóbbaloo umra dem jëm ci aj. Mooy Yàlla ne fa man tamattaa bil umrati ilal hajji, am lu ko war, fa mastaysara min al hadi. Kooku moom dafay boole umra ak aj, waaye da koy séparer. Day umra bi mooy jiitu aj bi. Bu ñetteel bi xiraan la tudd, boobu dañ koy lënkale. Su ñu waxee lënkale mooy ñoom ngay defandoo ci benn jamono, amul séparation. Benn bu ci nekk nag, boo ñëwee ci ifraat, moom rey xar du la ci war, nusuk waru la ci. Waaye am na leneen aussi lu leen utale, ndax yéenay àndandoo dem ca fa ñuy armalee. Bu dee Sénégal, ñu ngi armalee fu ñuy tuddee biir Ali. Bu njëkk moo nekkoon Zul Xulayfa. Léegi biir Ali la ñu koy wax ci turu bi mu siiwee ci naar yi.
Dëgg la.
Dëkk bi Boo jógee Madina di dem Makka, ci yoon bi foofa ngeen di wàcc armal, yéen ñëppay armal.
Dëgg la.
Armal nag la mu tekki mooy fas yéene aj. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne ci hôtel bi mu nekk fa lay armalee, jàpp na ne armal na, ndax ne nañ ko solal yére, mu sol terexlaayu bi. Bu dee jigéen ñi ñu sol li ñuy sol, ñu jàpp ne armal nañu. Léeg-léeg ma wax leen ko, comme man dama ciy nekk, ma ne leen armalagu leen, da ngeen a sol yére. Lépp lu ñu lay tere mën nga ko def parce que demagoo fa ngay jullee ñaari rakka fas yéene aj. Loolu sol yére la tudd, waaye tuddul armal. Armal mooy al ihram. Al ihram la la daganoon daf la aram, waaye fi nga solee sa yére ci hôtel bi di dem foofa, la la daganoon araamalagu la. Man nga nekk ca la nga nekkoon. Ci misaal, mën nga dagg sa wee, mën nga buddi sa karaw, mën nga nangam, dara du la ci fekk parce que armala ko. Foofu nag yéen ñëpp, étape boobu yéen ñëpp a ciy tolloo, yéen a koy defandoo.
Dëgg la.
Bu ngeen fa jógee nag ba julli ñaar rakk ba pare, kenn ku nekk wax ban aj lay def. Kii ne Yàlla wuyu si naa la ci aj kese, ci arab allahumma labbayka hajjan, loolu mooy ifraat.
Ifraat.
Keneen ki ne allahumma labbayka umratan, parce que foofu umra ngay def. Kii def tamattu, foofu buy yéene moom umra lay yéene, c'est après lay dugg ci aj.
Dëgg la.
Kii def xiraan boole ñaar yëpp, moom da koy lënkale, mu ne labbayka hajjan wa umratan.
Wa umratan.
Mu boole ñaar yëpp. Labbayka nag ngeen commencé nag def, kenn ku nekk ngeen léegi jóge ngeen biir Ali, léegi armal yi sol ngeen ko, kenn ku nekk xam na ban aj lay def. Ngeen jóge fa nag dem jëm fi nga xamante ne mooy Màkka.
Macha Allah.
Su ngeen demee ba yegg Màkka, li ngeen di njëkk a def mooy dem ca Kaaba ga tawaaf.
Dëgg la.
Bu ngeen di tawaaf Kaaba juróom-ñaari yoon, dem julli maqaama Ibrahim, jóge fa dem dox Safa ak Marwa juróom-ñaari yoon. Bu ñu waxee juróom-ñaari yoon nag mooy aller benn, retour ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, boo delloo muy juróom-ñaar.
Benn. Mu jeex.
Sinon boo ko deful 14 yoon ngay def.
Dëgg la, lu jar a leeral la.
Jar a leeral.
14 yoon ngay def.
Macha Allah.
Léegi nag ki nga xamante ne moom dafa def ifraat, comme ba mu yegsee tawaaf ba def na ko, daw na, def na Safa ak Marwa. Ki defoon xiraan ba mu yegsee armal na, def na san yi, mooy dox na Safa ak Marwa. Ñoom pare nañu ci seen Safa ak Marwa. Ñoom bu boobaa ñoom ñaar ñooñu bésu tabaski la ñuy xaar ngir ñu dem def li nga xamante ne ni mooy tawaaf al ifada. Ke defoon tamato nag moom comme daf ko séparé, moom bu ñëwee lam defoon day passé, day def tawaaf, dem def Safa ak Marwa, dem watu, dellu këram, solwaat comme nii nekk ci aj gi, mais nii lay soloo ba bésu juróom-ñetti fan ba mu solaat armalam, yéene aj, dem fi nga xamante ne mooy Mina. Ñële nag dañuy des ci seeni armal, ñoom ñaar ñooñu. Loolu mooy différence bi gën a mag. Waaye Xiraan day des ci armalam.
Xiraan noonu day des ci armalam. Ki ifraat day def ci
Ifraat day des ci armalam, continuer ak moom ba bésu fukkeel ba, bu sànnee jamra ba pare watu, bu ci defee benn wala ci ñaar yi, mu dem taxallul, daal di dem fi nga xamante ne ni mooy ci néegam wala ci hôtelam, mu mën a sumeeku. Fekk kële moom sumeeku woon na ci diggante bi ba dellusiwaat solaat armal bi, mooy kiy def tamattu.
Ban ci xeet yooyu la rendi di war?
Ki nga xamante ne dafa def xiraan, kooku dafay rendi. Ki nga xamante ne aussi dafa def tamattu, kooku aussi dafay rendi. Ñooñu ñooy ñi war a def hëdyu. Moom tax Yàlla subhanahu wa taala ne fa man tamattaa bil umrati ila al hajji fa mastaysara min al hadi.
Est-ce que
Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam ñu ne ci biir l'islam, borom xam-xam yi nee nañu xiraan ak tamattu yëpp ñoom dañ leen tuddee fa man tamattaa, ndax jullit bi dafa tamattu ci ñaari mbir ci benn voyage.
Waaw.
Ci benn voyage nga def ci aj, def ci umra.
Est-ce que macha Allah.
Waaw, moo tax ñu ne tamattu boobu même xiraan mën nañ ko tuddee tamattu ci baat bi, bu dee ci baatu arab bi tamattu.
Est-ce que
La ngay rey nag xar lay doon, wala mu nekk nag, wala mu nekk gëlëm, wala yéen juróom-ñaari nit ngeen bokkoo gëlëm, wala yéen juróom-ñaari nit ngeen bokkoo li nga xamante ne mooy nag. Boo ko defee nag Loolu yow la war, yow mi def tamattu ak yow mi def xiraan. Waaye ki def ifraat moom lool du ko ca fekk.
Est-ce que macha Allah.
Kon loolu mooy ñetti nusuk yi ak benn bu nekk nañ koy defee. La ca dolleeku mooy ki defoon tamattu bu ñëwee bésu tabaski def tawaaful ifaada bi nga xamante ne ruknu la, ponk la ci ponk aj yi.
Ci aj gi.
Bu paree moom dafay dem def safa ak marwa. Waaw, moom safa ak marwa ba mu njëkkoon def du doy, parce que booba safa ak marwa umra la.
Umra la woon.
Te pare woon na ci umra ba dellu siwaat ba solaat yéreem.
Dëgg la.
Waaw.
Est-ce que
Moo tax ñële ñoom, comme defoon nañ seen safa ak marwa, ñoom wàcc na leen, ñoom tawaaf ifaada la ñuy xaar bésu tabaski, daal di def li nga xamante ne mooy dem mën a taxallul.
Diggante bi am na lu
Taxallul bu ñu ko waxee mooy ñu dem mën a summeeku nag pour aj gi wàññeeku, coono yi wàññeeku.
Di taraxlaay.
Lañ la tere woon, voilà, taraxlaay, nga mën a sol sa yére, mën a laal parfum, mën a watu, mën a am liberté daal tuuti tuuti.
Macha Allah.
Ndax am na ci xeeti aj yooyu boo xam ne borom xam yi wax nañ ni moom lañ favoriser ci des wala?
Waaw.
Dañuy bàyyi nit ki rek tànn bu ko neex.
Waaw, jullit bi mën na tànn bu ko neex. Waaye borom xam-xam yi dañu def benn istimbaat ne jàpp nañu ne tamattu daal mooy aj bi gën. Donte nag yonent bi alayhi salaatu salaam moom xiraan la defoon. Loolu moom leer na ci téere yi ne yonent bi alayhi salaatu salaam aju xiraan la def.
Est-ce que
Ndax moom saaqa bi muy dem dafa yóbbaale hadiyu.
Dëgg la.
Ba pare def xiraan. Ba pare mu ne nag dafa am lu mu wax moom yonent bi alayhi salaatu salaam, nee na su ma fekkee woon ak bii di ñëwaat, bu boobaa li may def mooy tamattu laay def, damay def umra daal di doog a def aj.
Est-ce que
Borom xam-xam yi nag def benn istimbaat, jëlee ci ne kon kat ndekete jàpp nañ ne kon tamattu mooy aj bi gën. Am na sax ñoo xamante ne ci borom xam-xam yi ñoom yaxal nañu lu mel noonu ci wàll anwaaw nusuk. Waaye ak loo ci mën a dégg mooy yëpp baax nañu. Jullit bi bu ko ci neex mu def. Affaire bi ngëneel dong la. Jàpp ne bu ma defee bii daal mooy gën a yeggal ma ca kaw rek. Waaye déjà yëpp moom baax na. Day dugg ci lilladina ahsanul husna wa ziyaada, parce que xusna moom am na ba pare.
Macha Allah, alhamdulilah, jazakumullah xeyran. Tomb yi leer na lool, Cheikh Abdoul Aziz. Leer na. Daanaka jërta leeralaat. Jaamu Yàlla yëpp daanaka jàng dem jàng texte yi rek mokkal ko mën koo firi du ci doy. Léeg pratique da ci am solo. Mais rawatina bi ñu toll ni muy aj.
Muy aj.
Feeñ na ci biir waxtaanam. Ay yim jàngoon, yiñ jàngoon lay jàng, moom lay firi. Waaye da nga yëg ni ku pratiquer mooy wax. Te loolu am na ci solo. Gën commentaire nga am ci?
Waaw, comme commentaire yi ñu ci am rek mooy xanaa amaat beneen jàngat bu bees. Ndax aj moom wala bokk jaamu Yàlla bu nekk, boo ci dégloo ki koy jàng te pratiquer wu ko, du bokk ak nga déglu ki koy pratiquer.
Dëgg la.
Ndax ki koy pratiquer, jamono ji mu koy pratiquer, yow mi toog di ko xool sax dafay mel ni yaa ngi ànd ak moom biir Màkka.
Da ngay jàpp.
Muy waaw.
Macha Allah.
Ndax bëgg gi nga koy bëgg ak li nu mel. Ñett yi mu ci wax yëpp, mu nekk ñetti façon aj yi. Benn bu ci nekk jullit bi buy dem, maanaam chaque jour damay wax ci Sénégal comme fi la ñu dëkkee, ñoom war nañ koo jàng ba xam ko balaa ñoo dem. Le xaw ma nag ndax am na wala déet, ndax du ñàkk nga gis kenn ku dem ba foofa te du xam ban la ci war a tànn. Kon war nañ koo jàng fii ba xam ko. Comme ñoom ni ñu koy defee, ñu jàngal ko jullit ñi, parce que bu ma demee comme ni mu ko waxee, dajale ba am 5 millions wala ñu wutal la benn 5 millions ak ye cay ànd ak yëpp, nga war a dem, coono googu nga fa war a defi encore, coono gi départ gi fii ak sénégalais yi ni ñu koy kiiwee rek moom, tàggoo beeg def ko xawaareeg, ah damay waajal Màkka geeg, ku nekk di ñëw di andi di la jox ak yow ba yooyu ci am yëpp.
Coono beeg xaalis bi sax la ca dollee ko mooy farata gi mu nekk.
Mooy farata gi mu nekk.
Jëm mi nekk farata pare nga foowee ko.
Nga foowee ko, nga foowee ko.
Te du Farata bu yomb boo xam ne boo ko defee.
Boo ko defee, voilà, mu ngoog. Kon war nañ cee bàyyi xel bu baax. Di ko jàng. Maanaam képp koo xamante ne bi ab jullit nga, am na loo xamante ne bi waroo xaar bañ na la mi ngi waaj ngay doog a dem jàngi ko. Comme ni nga xamante ne bii li ñu lay wax ni nécessaire la ci doomu aadama, mooy war ngaa am carte d'identité, waroo toog mukk te yoroo ko. War ngaa am permis, ndax mën ngaa xëy ñu jox la oto. War ngaa am passeport, ndax war ngaa xëy ñu ne la kay tukki. Yooyu ñuy def yitte, war nañ koo def tamit ci jaamu Yàlla.
Est-ce que
Jàng ak donte xamaguma ban année lay dem aji, mais naa koy jàng fii.
Jàng ko ba mën ko. Bu jaree sax ma wut samay ñeenti ban rek teg ko ne fii mooy Kaaba gi, bu may départ fii laay départ, wut benn distance ne fii mooy Safa ak Marwa, nii laa war a armale, nii laa war a takkee lii, nii laa war a defee nii, ba mënal ko sa bopp, ba nga xam ne buñ ne la acca kaa ñu dem rek, nga xam yow yéene bi ngay demee foofu ak boo demee nan nga koy defee.
Macha Allah, macha Allah, rafet na Cheikh Abdoul Aziz. Kon daal nan ko jàng ñun ñëpp, suñuy farata nan ko jàng, waaye rawatina ñi nga xamante ni Yàlla dogal nañu pratiquer ko ba yemuñu rek ci am xam-xam bi, waaye bool nañ ci am expérience bi, ndax nañ la koy jàngale dina gën a mat. Cheikh Mouhamadul Amin, aj kañ lay tàmbali? Ci ay ab diir, kañ lay tàmbali, kañ lay jeex, waaye tamit fan lay tàmbali ak fan lay jeexee? Ñaar yooyu bëgg nañ ci am ay leer.
Jërëjëf Abou Taha ci laaj bi. Xaj na fi ma doon jeexalee, waroon naa ci leeral ne ki def tamattu te amul moyen jënd xar, l'islam jox na ko beneen possibilité, mooy woor. Mooy woor. Dama def tamattu, waaye ma war a rey xar. Yàlla def nag samay moyen mayuma ma rey xar, wala wut naa xar aw ma ko. L'islam du la bàyyi sa aj yàqu.
Dëgg la.
Dafa naan la su boobaa na nga woor 10 fan. 10 fan yi nag, ñett yi ca Makka la, juróom-ñaar yi boo ñibbisee la. Fa man lam yajid fa siyaamu thalathati ayamin fi lhajji wa sab'atin ida rajatum. Moo tax boroom xam-xam yi ne thalathati ayamin fi lhajji lañ wax. Kañ lay doon? Ñu ne kon na nga ko woor balaa bésu Arafa, 3 fan yi. Am na ñu ne ba nga armalee rek mën nga ko woor. Ñu ne bu la bésu Arafa bi rawee nag, su boobaa toog nga ba Arafaat te wooroo 3 fan, ndax booba la la doog a leer ne amoo xar, amoo lu xar loo jëndee xar. Ñu ne kon bu boobaa na nga ko woor ci ayaamu tashriq, mooy 3 fan yi nga xamante ne mooy ñëw ci sànni jamra yi ginnaaw bu ñu jullee tabaski.
Moo sës ci tabaski gi.
Moo sës ci tabaski gi. Ñu ne lu tax loolu? Parce que ayaamu tashriq ayaamu aklin wa shurb la yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax. Feet la, lekk ak naan. Ñu ne waaye ci hadisu Aïcha, du dagan nit ki di woor ayaamu tashriq lu dul koo xam ne da ngay aj te amoo loo jëndee xar, ngay woor 3 fan yooyu. Parce que fil xajji lañ wax, te aj mu ngi jeex bu ayaamu tashriq yi jeexee.
Est-ce que macha Allah.
Loolu aussi jar na ñu leeral ko. Ginnaaw loolu, aj beneen aaya tamit mooy ñëwaat di ñu wax fan la aj di commencé. Yàlla subhanahu wa taala ne alxajju ashhurum maalumaat. Alxajju ashhurum maalumaat. Mu ne aj ay weer la yu ñu xam. Weer ba ca njëkk mooy shawaal, mooy shawaal di weeru korite, weer bi ñu nekk nii. Ba ca topp di dul qaada, ak 10 fan ci weeru tabaski, muy dul xijja. Yii mooy ashhurul xaj: korite ak ba ca topp diggi ak 10 fan ci tabaski.
diggi
Ñeneen ñi ne tabaski bi yëpp ci la bokk, ndax duñ ko yemale ci 10 fan yi, ndax comme aj mu ngi jeex ayaamu tashriq, muy 13 fan, kon nañ jël ne weeru tabaski bi yëpp.
Dëgg la, est-ce que
Waaye loolu lu tax ñu ne loolu mooy ayaamul xaj, mooy jullit bi bu fasee yéenee aj, mën na commencer ajam ci foofu. Ci misaal, tey diw mu nga Madina, war a dem Màkka, te bu demee Màkka tey fa lay toog ba tabaski. Mu ne damay jógee Madina, man maa ngi commencé sama aj tey laa koy commencé, parce que man tamattu laay def. Mu déparé foofu, dem biir Ali, yéene dem Kaaba ga, tawaaf, def Safa ak Marwa, watu, sumeeku, def na umraam, di xaar bésu 8 fan ci tabaski bu ñuy dem Mina, mu sol armalam pour def li nga xamante ne mooy aj.
Te boobu mi ngi ci Shawwal moom.
Te boobu mu ngi ci Shawwal, parce que yooyu mooy ñetti aj, ñetti weer yooyu yëpp weeru aj la. Ñeneen ñi yéex a dem, ñoom ci Zul Qaada la ñuy def li ma wax nii. Am na ñu koy def sax ci Zul Hijja, ñay jógee Madina Ci benn fan ci tabaski, wala ñaari fan, wala ñetti fan, wala ñeenti fan. Mooy rek yaa ngi ci weeru aj yi. Moo tax loola mooy continuer, nit ki di mën a armal ba ñuy noddee fajar ca bésu tabaski. Ndax Arafat bokk na ci jullit bi mu même bu defuloon armalam ba bésu Arafat, mën na def armalam ci bésu Arafat bi, parce que alxajju Arafa.
Alxajju Arafa, est-ce que
Te ñu ne Arafa bi yemul ci jant bi so, waaye mën na continuer ba fajar.
Est-ce que
Kon nga déggee ci ne bu fajar ba xasee passé nag, mënatoo armal. Aj moom xanaa déwén lay doon.
Est-ce que
Kon loolu mooy weer yi nga xamante ne mooy weeru aj Màkka. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala tegoon ci ne fa man farada fihinna al hajj. Farada fihinna al hajj mooy ki nga xamante ne aj def na ko ba mu war ci moom, nga xam ne wa atimul hajja ba day dellu si waat.
Am yi war a daje ci nit ki pour mu aji, daje na ci moom, yéene naa aji ci at.
Yéene na aj mooy farada. Nekk na farata ci moom. Nekk na farata ci moom, même bu dee aju naafila day mujj nekk farata, ndax doo ko dagg. Waxoon nañ ko ci commencement bi. Aj du looy def ba mu neex la rek nga ne sonn naa, naaj bi tàng na, métti na, armal bi ma dindeeku. Déedéet, islam du la yombewul noonu. Comme ni ngay naafila ba mu yàgg nga ne sonn naa, arrêté. Woor ba mu yàgg nga ne noo tey dafa métti, nga arrêté. Aj moom bindewul noonu. Loolu aussi lu jar a xam la. Xam ne yii mooy ay weer yi aj Màkka yi.
Dëgg la.
Loolu yëpp mooy li ñu waxoon ne l'islam wala bokk na ci atte yi mu jox jaamu Yàlla yi, yi jaam bi di def te mu leeral ko, détaillé ko, aj bokk na ci.
Dëgg la.
Ay yi boo ko jàngee, dafa mel ni lépp lu ñuy def ci wàllu aj, fa muy commencé ba fa muy yem, di nga ko ci fekk. Loolu mënoo ko fekk ci ay yi ñu passé woon ci suura, ci saar bi, ci weeru koor. Am na lu mu ci wax, am na lu des lu bare bari. Boo demoon ci julli naka noonu, boo demee ci leneen naka noonu. Waaye lii azaka tamit naka noonu. Mais lii gis nga ko, mun nga topp aay yi rek, mu la koy faram fàcceel benn par benn, benn par benn.
Est-ce que fan la tàmbalee it ak fan la yem ci wàllu place? Ci ban place la aj gi tàmbalee, ci ban place mooy xam buñ fa àggee aj gi jeex na?
Voilà. Aj mu ngi tàmbali lii muy li ngay gis nit ñi di dem di def weer yëpp. La ca aj ga am mooy bésu juróom-ñetteeli fan. Ñu koy tuddee yawmu tarwiya. Bés boobu ci la ujaaji di génn, jógee fi nga xamante ne mooy Makka dem Mina. Mooy bésu juróom-ñetteeli fan. Ñu fanaan fa, fa la ñuy yendu. Fanaan fa, xëy muy bésu juróom-ñeenteeli fan, ñu dem Arafa. Arafat. Ñu naan taxawaay Arafa, taxawaay Arafa. Muy juróom-ñeent. Ñu nekk fa ba ngoon, jant bi soo, ñu jógee fa di dellu siwaat fi nga xamante ne mooy Mina, def escale fu ñuy wax Muzdalifa, mu nekk diggante Mina ak Arafat. Booy jógee Mina da nga koy romb, traversé ko dem Arafat. Booy ñibbisi ngoon, da nga fay fanaan, ndax foofa moom la Yàlla subhanahu wa taala di wax ne fa ida afadtum min arafatin fadkurullaha inda al mash'ari al haram. Mash'ari al haram mooy Muzdalifa.
Muzdalifa, est-ce que, est-ce que, est-ce que.
Foofu ngay fanaan muy guddi tabaski. Def nga juróom-ñett. Juróom-ñeent mooy Arafat, nga fanaan Muzdalifa ci guddi gi, xëy dem sànni jamratul aqaba, muy bésu tabaski. Boo ko sànnee, daal di dem tawaaf, watu, taxallul, solaat sa yére. Muy fukkeeli fan. Nga dellu siwaat Mina, defa 11, defa 12. Kon loolu juróomi fan la. Nga ne man fii laay yem, maa ngi ñibbiwaat, sama aj jeex na. Moo tax Yàlla ne fa man taajjala fi yawmayn. Fi yawmayn. Yawmayn yooyu mooy fukki bésu tabaski ba ma demee def loola. Man ñaari yoon lay sànni jamra, mooy 11, 12. Léegi maa ngi ñibbi. Kooku bu ñibbee rek moom ajam jeex na. Keneen ki mu ne man xaaral ma toog gën a sàkkuwaat yiw rek, ma def fii li nga xamante ne mooy 13 fan. Loolu boo ko boolee muy juróom-ñett, juróom-ñeent, 10, 11, 12. Kum neex nga jeexal ko ci juróomi fan.
Juróomi fan, waaw.
Keneen ka bu ko yokkee muy juróom benni fan. Mooy waman taaxara. Moo tax Yàlla nee na waman taaxara, ka fa toog moom, ginnaaw bu ñee demee moom mu toog fa, Fala isma alayhi.
Est-ce que
Kon aj dafa am fu mu commencé, am fu mu yem, am fu ñu koy defee. Dafa am lu ñuy wax place, makaan, am zaman. Nga xamante ne bu passé loolu moom déwén rek lay ñëwaat.
Est-ce que
Yàlla daf ko taxdiit, mooy dafa ko yemale fu mu war a yem. Xam ne fii la ñu commencé, xam ne fii la yem.
Macha Allah. Leer na Cheikh Abdoul Aziz, li mu tëjee moo ci ëpp solo. Aj daa am fu mu tàmbalee ak fu mu yem, ci zaman ak ci makaan. Du jamono ju nekk kon nit mën a aj, du barab yëpp la nit mën a aje. Waaye tamit leeral na yu am solo ci mbir yi. Feeñ na ci wa ma jaala aleykum fi diini min xaraj. Mbir mi yomb na lool ba ci jaamu Yàlla yooyu nga xam ne farata la. Léeg-léeg Yàlla ubbi ay bunt yoo xam ne dañ naan ko bëgg a def nii, ku bëgg defal nii. Ya nga xamante ne sax mën nañ ni ay mbir la yooyu lislaam dala koo teg ngir ni da ngaa war a rendi wala da ngaa war a kii, bu jafee mu defal ko nu mu la ko yombale fa talaatati ayyaamin fil hajji wa sab'atin idaa raja'tum.
wutal
Bu ne woon fukki yëpp def leen ko ci aj gi daanaka
dana xaw a métti.
Waaw, dana xaw a Macha Allah.
xaw a métti. Gën jàngat nga am ci
Xanaa di ci bàyyiloo sénégalais yi bu baax, rawatina ñu sant Sarr rek. Comme woor 3 fan fële, boo ñibbisee topp mbumbaay bi fii ba doo woor yeneen li ci des. Lu mat a bàyyi xel la. Ndax sénégalais fay koor moom jaral na ko rey boppam. Bari na ci ñoo xamante ne bi bu ñu amee boru koor sax ci biir weeru koor bi, bala ñu ko fay ñëwee leen koor gi une semaine a ci des. Kon fay boru weeru fay koor moom ak ku leen rey la ñu yemale. Rawatina nag koo xamante ne bi farata lii farata la bu la Yàlla sant. Nga xamante ne bi wa atimul xajja googu Yàlla doon wax. Kon boo dellu see fii sa koor googu danga ko war a mottali pour sa aj mat. Kon ku ko ciy def na nga ko bàyyi xel bu baax a baax que ni boo waree fee ñett, boo dellu see fii mottali sa yi ci des. Kon nga gis ni tamit nawaafil yi mu doon wax léegi, boo xësee dugg ci aj amul naafila. Kon jaamu Yàlla yëpp moom rek moo ci amul naafila. Boo ci xësee soobu rek mooy kon dugg nga ci farata goo xamante ne bi amatoo droit génn ci.
Dëgg la.
Kon ñi ci des yëpp mën ngaa julli ba yàgg nga ne fukki rakka ak ñaar wala 100 rakka laa naroon, dem naa ba yaram bi mënatu ko wala coono gi nangam, nga ne kon naa ko fi arrêté. Di woor wooruk naafila, ma amoon kii di woor di woor ba yàgg nga ne daal 10 laa waxoon, juróomi laa mën, bu ma continuer mën na di kon naa ko dagg. Waaye koor boo xaw ma aj boo xësee ba dugg ci, amatoo droit summiweeku naan naa ko arrêté, naa ko dagg fii ak yooyu. Kon mu nekk loo xamante ne bi jullit ñi war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Comme at la, fii la commencé, fii la yem, fii rek lañ ko mën a defee. Bu paasee nag moom nga fexeel ba def ci loo xamante ni Yàlla mën na ci nangu.
Macha Allah, jazakumullah xayran. Commentaire bu am solo, lu mat a bàyyi xel la. Lépp loo xamante ni daal ci jaamu Yàlla gi la bokk, fañ la ko def loo defee ko fa, luñ la mayit ni la boo wàññee koo def ko, boo ñëwee góorgóorlu ci, ndax da cee bokk ni mu ko waxee. Cheikh Mouhamadul Amin, nuru na ne xeeti jaamu Yàlla yu bari borom subhanahu wa taala bokk na ci lim ci gën a jublu mooy yar nit teg ko ci yoon. Ajit mel na ni am na ci wàll, ndax fa man farada fihinna alxajja fala rafata wala fusuqa wala jidaala fi lxajj wa ma tafalu min xayrin ya'lamuhu Allah wa tazawwadu fa inna xayra zadi taqwa. Nuru nañ loolu lépp mën naa am buñ ko jàngatee dina gis ni aj kon day participer ci yar nit ki, defari jikkoom. Nan lañ mën a jàngatee aj ak defar nit?
Jërëjëf Abou Taha. Aj école la. École buy yaraat, di defaraat, di jàngale lu bare bari.
Est-ce que
am na ñu fay dem jàng fa lu bare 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 bare. Aj bu Yàlla ne fa man farada fihinna al hajja ci yooyu weer, fala rafas. Rafas bu ñu ko waxee mooy boo nekkee ci aj, waxtaanu jigéen wala sëy ak waxtaan lu aju ci loolu, loolu yëpp dañ la koy tere.
waxtaan wu yee bànneex,
Dañu lay tere sax, bokk na ci mahzuratul ihram, nit ki bu nekkee ci armal du mën a xitba. Xitba mooy dox ngoro, du mën a takk sëy. Waaw, loolu bokk na ci mahzuratul ihram. Kon nit ka ko tàmmoon bu ñëwee aj dana ko yar ba mu am kersa ci bañ a wax dellu ci waxtaan yooyu. Fusuuq buñ ko waxee mooy bépp mooy Yàlla.
Est-ce que
Ndax bépp sori lépp luy mooy Yàlla mooy tax nga mën a am xajjul mabruur. Ndax mu ne fala rafasa wala fusuuqa wala jidaala. Jidaal du am, surtout ci lu amul njëriñ. Du nag xuloo wala weerante woo xamante ne dafay indi dëgg wala leeral ko. Loolu taxul ñuy wax jidaal. Jidaal mooy Werante boo xamante ne ab noonoo lay indi, werante boo xamante ne xeex lay indi, werante loo xamante ne yàq lay indi. Loolu yëpp l'islam daf la ci yar nga correct, nga xam ne même bu doon da nga bëri histoire, nga dugg ci aj gi nga ne ay bu ma nekkuloon ci aj kon réglé woon naa ko. Nga gis ni la aj yaree. Kon gis nga loolu. Beneen bi mooy aj daf lay won ne la nit nga. Fii nit ñi bu ñuy dox da nga leen di xàmmee. Ku nekk ak sa kattan, sa mën-mën. Ca oto ba ngay dawal, ca kër ga ngay dëkk, ca la ca biir kër ga, ca na ngay soloo. Mun nga ci xam ne nit ki am na wala amul.
Dëgg la.
Aj nag boo ñëwee, Yàlla daf naan yéen ñëpp yem leen. Góor ñëpp ñaari malaan yu weex, jigéen ñëpp sol, amul luy rafet rafetlu. Ndax jigéen tamit mën na armal ci lu ko neex. Loolu aussi jar nañu koy leeral, parce que sénégalais yi dañoo foog ne armal jigéen mooy lu weex kese. Bu ñuy dem ñu ñawlu seen yére perkaal yi sol ko, baax na. Waaye baax na aussi ñu leeral leen ne leen ku bëgg armalee leneen lu dul loolu, mën nga ko sol comme jigéen, ndax jigéen mën na sol lu ko neex ci armal. Danaa leen koy wax ne leen li leen koy wan mooy bu ngeen demee ci kaaba gi, da ngeen gis seen moroomu jigéen ci yeneen réew yi, ngeen gis na solu ñu lu weex te ñu ngi aj comme yéen.
Dëgg la.
Ndax l'islam moo leen ubbil loolu, yéen jigéen ñi seen chance la. Góor ñi nag dañuy taraxlaayu ñaari sër. Loolu aussi day wane di aj da lay jàngal ne ndekete yow yaa ñëpp a yem.
Est-ce que
Balaa nga gën a xam ne ajang lay jàngal loolu, nga jógee Arafat ak yow oto yi nga amoon fii muy rafet ak lépp, ngeen nga ñëw nag ak koo mën a doon, président tribunal ak yow président, ministre, yéen ñëpp, ñu arrêté ay car, nga dugg ci bokk ak waa ji nga xamante ne fii Sénégal du ngeen bokk toogaay.
procureur rek, Allahu akbar.
Ngeen bokkandoo seen car. Loolu yëpp dafa am lu mu lay jàngal. L'islam day jàngale ne nit ñëpp ñoo yem. Ngeen ñëw Muzdalifa, benn basang ngay am, amul lal, basang, sijaada. Sijaada yi naar yi di koy jaay, benn nit moo ciy tëdd. Nii rek lay toll, nii sijaada bi nii lay toll. Nga lal sa sijaada, tëdd ci ay xeer.
Allahu akbar.
Ngeen xamee suuf Makka du salañ, yëpp xeer la. Ngeen tëdd ci ay xeer, xeer yi di métti, nga tëdd ci bëgg cee nelaw.
Allahu akbar.
Nga gis ñëpp tàlli, lépp weex ba sa fi sa bët yem, lu weex rek ngay gis, ay nit yu tëdd. Benn waaye newoon na ma foofu, oustaz, mu ne ma fii daal yowmal xiyaam rek laa fi jàng.
Allahu akbar.
Waaw.
Allahu akbar.
Mu ne ma fii yowmal xiyaam rek la ma jàng, ndax asar wala jeexit bi nga xamante ne bàyyi na ko ci moom, ci ni mu gisee nit ñi ci Muzdalifa ñu tëdd, parce que dafay leer nañ. Waaw, ku dem Màkk di nga xam ne ñoom lamp yi dafay leer comme bëccëg.
Allahu akbar.
Dégg nga, kon foofu l'islam mu ngi ñu fay jàngal li nga xamante ne mooy tawaadu, suufeel sa bopp, xamaat yaay kan. Dinaa leen koy faral di wax tamit, ma ne leen ujaaj yi, bu ngeen ñëwee Makka, da ngeen ñëw ngir jaamu Yàlla. Man leen jaamu Yàlla boobu moo tax nga mën a ñëw bokk ak koo xamul ci benn néeg. Parce que hôtel, boo ñëwee ci hôtel, du yow benn néeg munoo koo fay. Yow munoo ñëw ne damay jël benn néeg. Yow benn lal nga am ci biir néeg bi. Néeg bi mun nga ko bokk ak ñetti nit, ngeen nekk ñeent. Mun nga ko bokk ak juróomi nit, ngeen nekk juróom benn nit.
Est-ce que
Boo tëddee ñu lay gis, nga sumeeku nga tëdd, ñoom ñëpp ñu tëddandoo ci néeg bi. Ma ne leen mais lii dafa am lu ko tax a jóg. Da ngeen ñëw pour jaamu Yàlla. Bu ngeen delloo Sénégal, ku nekk am nga double lii. Loolu laa leen di wax. Ku nekk am nga salle de bain. Waaye nag fii dafa am lu la indi.
Dëgg la.
Li la indi nga war a xam. Mooy ne aj école la boo xamante ne mu ngi lay jàngal sans yow nga rendre ci compte. Nga xam ne boo ñëwee dina tax nga mën a def lu baax. Beneen ba ca topp mooy dina tax nga mën a fonk doomu aadama. Ngir lan? Da nga xam ne ñi ñëw aj yëpp ay ganu Yàlla lañ. Ma saa ko wax benn ujaaj dafa ñëw, ma ne ko dañu ànd, ma gis naar yi. Da ngay gis naar bu chargé oto ba mu fees, def ci ay jus, def ci ay ndox, def ci ay fruits, takk ko ci ay mbuus, di ko séddale.
Allahu akbar.
Ma ne ko xool nga? Mu ne waaw. Ma ne ko gis nga kii, xam nga lu tax mu koy def? Ma ne ko déedéet. Ma ne ko dafa xam ne ñii ay ganu Yàlla lañ.
Ndeysaan.
Moom ganu Yàlla lay teral.
Ndeysaan.
Billaay, ma ne ko kii, ñii ganu Yàlla la ñuy teral. Yow dañu bokk ci benn groupe. Yow mag xale nga par rapport ak mag ñi. Boo ñëwee, ñee nañuy def parce que seen dëkk lañ nekk.
Am nañu xaalis def loolu. Yow mënoo loolu, mais dimbaleel mag ñi.
Wallaay ndeysaan.
Jëndal ma crédit.
Waaw.
Dugalal ma sama portable.
Waaw.
Kay gunge ma ci boutique bi.
Est-ce que Est-ce que
Mënumaa wax, utal ma weccit. Demal changer ma monnaie, nangam nangam. Ma ne ko ci yéen foofu ngeen utee tiyaabo yéen tamit.
est-ce que Est-ce que Macha Allah.
Mais mu nekk ku neex a waxal. Waaw, mu jigi ndeysaan, boo demee Arafat da nga koy gis muy séddale lekk, di dem yooyu yëpp.
Waaw.
Di góorgóorlu ci noonu.
Macha Allah.
Loolu aj mooy yaree nit.
Macha Allah.
Moo ñu Yàlla, jaamu Yàlla bu nekk rek, Yàlla daf ñu ci yar. Ci woor daf ñu ci yar. Ci aj daf ñu ci yar. Ci azaka daf ñu ci yar. Bëgg alal, Yàlla yar la ci nga tàmm joxe. Parce que lu am solo la.
Dëgg la.
Woor nga tàmm coono, xam sa moromu jullit yi amul moyen, ni ñuy toog di xiif. Mu wan la loolu. Aj aussi, Yàlla da lay wan ne la yow doo dara. Te loolu doom nit ku nekk da nga ko nanguwul, mais xam nga ne doo dara.
Est-ce que
Mais nag aj nag da la koy defal. C'est-à-dire ba nga xam ne man mii ndekete daal man duma dara. Waaw.
Macha Allah, Oustaz Mahamadul Amin, am na solo. Abdoul Aziz feeñal na bu baax li ma junjoon, ne xeeti jaamu Yàlla yëpp daanaka borom bi da cee jublu yar nit ki, defar ko digganteem ak boromam, ay jikkoom baax, ruuxam set. Feeñ na bu baax ci aj. Bokk na ci xeetu yar gi Yàlla di ëpp lu muy yaree, mooy di fàttali nit ñi bis ba ñuy taxaw ci kanamam. Day feeñ ci alquran lu baree bari. Junj na ko ni am na mbokk mu ko wax noonu ni ko man daal fii àllaaxira rek la may kii. Bi mu koy wax maa ngi sama xel a ngi dem ci ni Yàlla traité àllaaxira ci suratul Hajj.
Waaw.
Saar bi mu tudd aj gi nañ ca demaat. Aay yu bare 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 yu wax ci àllaaxira borom bi da ko cee traité. Gan jàngat nga am ci li mu doon jàngale ci aj ni muy yare nit ki, rawatina bàyyiloo ko xel boromam subhanahu wa taala, ak wan ko boppam mu xam moom nit kese la, du dara.
Waaw, dafa kawe lool. Fi ma déggee ni mu ko waxee.
Ndeysaan.
Te dañuy ñaan daal Yàlla ñu Yàlla yóbbu rek ba ñu mottali ba ñu mottali ponk boobu, incha allahu rabbi.
Amiin
Yàlla ñu Yàlla yóbbu ren.
Amin, amin.
Amiin.
Allahumma amin.
Amin, incha allah. Waaw, léegi ni mu ko traité, boo xoolee ci commencement bi sax, pour wax la ni Yàlla léeg-léeg ni muy yaree nit, am na fu mu ko wax ci boo amul loo rendi, waroon a woor, wooroo ba Arafaat ñëw, mu ne nga woor ko ci ayaamu tashriq Boobu nga xamante ne yéen di def ne
Ayaamu tashriq.
Ayaamu akli wa
ayaamu akli wa shurb la, yow ñu woor loola ci. Kon pini na la benn pini boo xamante ne bi boo bàyyiwul xel dëgg, da ngay jàpp ni lu tax ñëpp di lekk man ma war a woor, parce que léegi nga waroon a def fa nga ko waroon a wooree, wooree woo ko fa.
Daa dugg ci yar bi.
Da nga dugg ci yar boo xamante ne bi kon war nga def ba buñ la santetee, heure bañ la ko santee nga defee ko heure booba. Bokk na ci aussi ni nga ko xamee fii ci Sénégal, bari na ci koo xamante ne bii tey bu toogee këram danaan maay kilifa gi. Waaw, ñoor gi benn la te maa koy takk. Waaw, wane ni kilifa la.
Ah, ndeysaan.
Bis boo yeggee fële, yow mi doon sol tubéy yaay wodd.
Ndeysaan.
Yaay wodd. Yow moom wodd lañ la sant, santatuñ la leneen, wodd. Ka daan woddu fële tey moom moo sol yére bu ñu ñëw.
Ndeysaan.
Kon léegi nag yow mi nga xamante ne bi yow yaa fa dem, te bi ngay nekk fii yaa ngi wane ak kilifteef, yaa ngi wane ak kii, yaa ngi wane ak nangam. Boo nee cëpp foofu, Yàlla na la nag dindil loolu yëpp, nga xam ni tey kenn rek la. Waaw, delloo si sa xel, nga xam ni li ñu la jox dañ la ko dénk rek, moom moo ko. Kon bul ci wane sa bopp di ci jaay kenn doole wala nga ciy wan. Wax na ko léegi, amul procureur, amul commissaire, amul président de la République.
Sama xarit bu xorom mu day dem ci aj gi. Nee dañoo dem ci barab, léeg-léeg barab yi fi ñuy suturloo, nit ñi dañuy bari, moo tax dañ koy rang.
Rang, waaw, dëgg la.
Nee na mu seen monsieur le colonel ca rang ba.
Mënul ñàkk.
Fekk moom jigéen la.
Waaw.
Nee na mënu ko colonel ñëwal, mu ñëw, mu may ko place am. Nee na mu ngi mën ko màkk daal, ndekete mbaax gu nekk baax na fi, waaye maye rang ci toilette bi moom.
Gis nga ko.
Lu am solo la, nee nañ ma waxtu wi xam naa.
Macha Allah. Waaw, fi ma koy tëjee rek, fala rafasa wala fusuq wala jidaala boobu. Sénégalais tàmm na fu mbooloo daje rek, fokk yooyu tamit am ci biir.
Ci dëgg la.
Kon fokk ñoom it ñuy bàyyi seen xel, xam ni li imam wax rek moo ci nekk. Jaamu Yàlla moo leen yóbbu. Kon bu ñu demee di jaamu ji Yàlla, nañu fexe ba seen xol yi ñu mën ci muñ lu bari ngir jaamu Yàlla googu mën a sell ci seen kanam, seen diggante ak seen borom. Abou Taha.
Macha Allah, jazakumullahu xayran Oustaz Mouhamadul Amin. Ñu ngi may junj nii 5 minute moo ma dese. Donc xam naa ne kon dese woon naa ñaari laaj, da nga may coofal ci bu nekk rek. Ba ci njëkk mooy ki nekk ci aj, ndax dana daggan ci moom muy yaxantu, maanaam commerce wala déet? Ñaareel bi mooy seetlu nañ ci biir laay yi, borom bi insisté na bu baax ci zikr. Ñaari kii yooyu noo ma ci ñëwale rek ñëw bu gaaw.
Voilà, foofu tamit mbokk yi, xam nga l'islam jaamu aj jaamu Yàlla la boo xamante ne mën na ànd ak yaxantu.
Ci loolu aussi waxuñu ko nii rek, waaye Alxuraan ci boppam moo ñu ko wax. Yàlla subhanahu wa taala ci laaye bi mu ne laysa alaykum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum.
Est-ce que
Amul lu ñuy tere bu ngeen nekkee ci aj ngeen mën a jënd ak jaay. Moo tax am na ñuy dem Màkka di aj en même temps di jënd di jaay. Jënd crédit, jaay crédit, jënd nangam, jaay lii, jënd lekk, jaay ko keneen, jënd nangam ak nangam.
Est-ce que
Loolu l'islam moo ñu ko aaye bii di wax ci xaj ci boppam moo ñu wax lu mel noonu.
Est-ce que
Ne nit ki mën na di aj waaye tamit di wutaale li nga xamante ne mooy yóbbal ci wàllu àdduna, ci wàllu alal. Beneen bi laaj bi, tudd Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla daf ko tudd fu bare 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 ci aj gi. Nga xam ne aj kon dafa ànd ak tudd Yàlla subhanahu wa taala.
Waaw.
Ndax arab yi bu ñu ajaan ba pare ci aj gi, parce que xam ngeen ne l'islam balaa muy ñëw aj amoon na. Aj jiitu na l'islam.
Est-ce que
Ñoom niñ doon ajee nag, bu ñu ajaan ba pare dañ daan toog nag, kenn ku nekk di wax say maam, wax say baay, di tiitaru.
Est-ce que
Ña mën a wëy di wëy, naar yi xam nga boobu ñoom ay wëy la ñuy def ak poésie ak yu mel noonu.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, moo tax Yàlla ba mu ñu koy wax ñun, comme ñoom seen jamono lañ gënoon a mën a tudd bu ñu ajee ba pare mooy seen turu baay.
Waaw.
Moo tax mu ne tudd leen Yàlla comme ni ngeen doon tuddee seen baay wala lu ko ëpp.
Fadkurullaha ka dhikrikum.
Fadkurullaha ka dhikrikum abaakum aw ashadda dhikra.
Est-ce que
Allahu akbar.
Loolu lay fàttali.
Ndeysaan.
Ka dhikrikum abaakum, ñoom bu ñu ajaan ba pare dañ daan ku nekk danaan wane sa bopp.
Waaw.
Di sa waaw.
Waaw, ñun ñooy nangam, ñun ñooy nangam, ñun ñooy nangam.
Est-ce que
Yàlla ne nag yéen ñun nañu bëri lu ñuy tudd Yàlla subhanahu wa taala comme ñoom nañ ko doon tuddee seen baay wala loo xamante ne moo ko raw.
Macha
Dem na ci beneen aaya tamit ngay gis ne ci ayaamu tashriq mu naan wadkurullaha fi ayamin maadudat. Ayaamun maadudat mooy ayaamu tashriq.
Est-ce que
Nañu bëri foofu dañuy tudd suñu borom subhanahu wa taala, ndax loolu yëpp tudd Yàlla ci aj dalay tax nga fàtte yeneen yi.
Dëgg la.
Mën a nekk ci yeneen waxtaan ci yeneen àdduna, te comme aj jaamu Yàlla la te bugguñu mu dara tilimal ko.
Dara rax ko.
Léegi nañ ko taqoo ak tudd Yàlla ba mu suñu làmmeñ mën a ñoŋ ci tudd leneen li nga xamante ne ni mooy loo xamante ne dinañu indil ay jafe-jafe ci aj.
Allahu akbar, macha allah, macha allah, Cheikh Abdoul Aziz, lu am solo.
Waaw.
Donte waxtu wi jot nañu, kon commentaire boobu nga ñuy boole la rek sa kii gu mujj. Junj na ko, feeñ na bu baax. Yàlla digal ñu dikr, fadkurullaha inda al mash'ari al haram ñëw na. Thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah ñëw na foofu, fa ida qadaytum manasikakum fadkurullaha ka dhikrikum. Nga dem ba ca kanam mu ne wadkurullaha fi ayamin maadudat. Kon daal nuru na ni Yàlla nee na du yéen.
Waaw.
Bu leen fi kañu, bu leen fi damm, boo fi kenn tuddal sa bopp ak say maam ak li nga man, waaye delloo leen ko ci man.
Waaw, xam naa ni côté boobu moom bu fekkee sénégalais yi ak ni ñu leen xamee moom, buñ ci bëggee boole ak commerce dinañ duñuy tudd Yàlla lu bari.
Waaw.
Comme terewuñ leen pour ñu commerce, waaye nag sant nañ leen pour ñu tudd Yàlla. Nga xam ni boo kon bu fekkente ne bi am na lu ñuy bàyyi xel tuuti rek ci tudd Yàlla googu ñuy tudd Yàlla, kon commerce bi du leen tere tudd Yàlla, dinañ ko def ni mu waree, waaye du leen tee nag seen diggante seen borom ñu tudd Yàlla lu bari. Comme ni ko ay indee waxee ko noonu. Aj daal Mouhamed, Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu.
Amiin yaa
incha allahu rabbi.
Allahumma amiin ya rabbal
Fi mu toll nii ni ñu koy waxee nii daal dafa bokk ci yoo xamante ni bii bu ñu koy waxtaanee, man damay yëg ni maa ngi taxaw foofu rek di dem ak a ñëw.
Allahumma amiin. Yàlla na ko Yàlla defal balaa yàgg.
Yàlla bala defal incha allah.
Yàlla na Yàlla defal nu ànd ak Oustaz Mahamadul Amin.
Amiin incha allahu rabbi, waaw, amiin ya rabbal alamin.
Oustaz, lan mooy seen kàddu gu mujj ci
Waaw, kàddu gu mujj mooy sant leen ci invitation bi, gërëm leen, ñaanal Yàlla seen télé bi mu jëm ci kaw kanam kanam kanam, bokk ci télé yi ñuy tudd ci réew mi, ci doole ak ci sax ci dëgg, ci informé, ci teg ko ci dëgg ak siraatul mustaqim.
Alhamdulilah. Allahumma amiin ya rabbal alamin. Allahumma amiin ya rabbal alamin. Allahumma amiin. Allahumma amiin.
Loolu Yàlla mun na ko, yal na ko Yàlla def.
Allahumma
Di ñaanal Yàlla aussi ñëpp ñi nga xamante ne fas nañu yéene dugg ci liggéey bu mel nii, Yàlla yombalal leen ko.
Amiin ya rabbi.
Moo xam ñu koy diriger, jëlee ko ci gouvernement bi, ministère des affaires étrangères, mu wàccee ko ci délégation ci Abdou Aziz Kébé, professeur Abdou Aziz Kébé, nga xam ne moom la ñu def commissaire général ci.
Wala délégué général la léegi, du commissaire, délégué général. Ak ñëpp ñi nga xamante ne ñooy àndandoo ak moom di liggéey ci wàllu googu ci privé bi, di ko ci jàppale ci liggéey boobu, ndax privé yi li ñuy def aussi, état la ñuy jàppale, ndax état moo waroon yóbbu ñëpp, mu seet ne diis na ci moom, mu séddale ko comme ni école privée yi amee. État mënta jël ñëpp, ñenn ñi nekk ci privé yi di jàng, ñenn aj gi tamit noonu la mel. Yàlla yombal lépp, barkeel yëngatu yi.
Allahumma amin.
Sunu réew mii di Sénégal, Yàlla def fi jàmm. Ujaaji Yàlla yóbbu leen ci jàmm ñoom ñëpp, delloo si leen ci jàmm. Innahu waliyyu zalika wal qadiru alayhi wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Jazakumullah xeyran, Oustaz Mouhamed Lamine Dramé. Noo ngi doon jàngat aj ci ay ko Suratul Baqara jàngale. Message bi mooy mbokk jullit yëpp, rawatina yéen ñi nga xam ne am ngeen yéene aji ren, ñu nafaraat bu baax a baax aj, nafaraat ko bu baax a baax, rawatina ci aayaat yi, ndax Oustaz junj na ni firim fànce na lépp aj, waaye nafar ko tamit ci ñoo xamante ne am nañ expérience bi, yemuñu ci mokkal laay yi mën ko firi, waaye dem nañ ca terrain bi xam la fa am. Loolu dina dimbal nit ki ba bu ca demee ak njuumte du ko yomb ci biir jaamu Yàlla gi muy def. Noo ngi fegge woon ak sunu doomu ndey Oustaz Abdou Aziz, moo ñu doon gunge ci émission bi. Seen bokk loon Abou Taha Mohamed Alioune Guèye ci Al Huda. Aljuma ji di ñëw. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.